Inaa ñun dey way jiloona way tiit lañ minkum ci yéen, ndax gan gu ñëw warul ñaqul taqul suuf. Fan la jógee? Xaaloo ñu ne ko laa taw jël, bul jàq, innaa ñun nubashiruka, dan lay bégal bi xulaamin ci doom alimin ju ñu xamal. Xaala mu ne ah yéexu leenam, abashartumuni, ndax da ngeen may bégal ci doom, ala an massani, ànd ak laal na ma nag alkibarug màggat, fa bi ma tubashiruun, lan ngeen may bégal? Xaalu ñu ne ko basharnaaka, bégal nañ la bil xaqi, ci wax joo xam ne dëgg la, wala takun, bul nekkati mukk nag min alqaanitini, ci way naago yi, sa yaakaar warul dëgg ci Yàlla. Qaala wax Ibrahima ne wa man yaqnut, daana mu ne déet di naago min rahmati rabbihi, ci yërmandey borom, illa daluun, lu mooy way réer ya. Qaala mu ne fa maa xatbukum, lan mooy seen mbir, ayyuhal mursaluun, yéen ñi yónni ña. Malaaka yee qaalu ñu ne innaa ñun dey ursil naa yónneef nañu ilaa qawmin, jëm ciw nit, mujrimiin, ñay def kati bakkaar, illa aala luutin, lu mooy waa Luut, mooy ñi ko gëm. Innaa ñun dey mun a joohum, way musal lañ ñi ko gëm, ajmaina, mboole seen, illa mraatu, lu mooy jabaram ja, xadar naa dogal nañ ne innaha naka ndaw sa moom la min alxaabirin, bokk na ca way alkuña ca mbugal ma. Falama jaa, ba dikkalee aala lootin, waa Loot, almursaluuna, malaaka yi ñu yónni ya, qaala mu ne innakum yéen dey qawmun aw nit ngeen, munkaroona ñu ñu fakk, xamiwuma leen de. Qaalu malaaka yi ne ko ballu fi nekk ji naaka dikkee nan la bi maakaanoo ca la nit ña nekkoon yemturoona di sikk fii ci loolu, lañ naan werante moo naan ndax mbugal Yàlla am na comme déet. Loolu nag leen indi tey. Waa tey naaka dikkal nañ la bil àq ci dëgg, way naa ñun la saadiqoon, way dëggu lañ. Fasri rañaanal bi aalik ak sa ñoñ bi qitain ci daggiit mi ne leeli ci guddi, wa tabi na nga topp adbaarum seen gannaaw, wala yaltafit bu geesu minkum ci yéen ahadun kenn, wam doo wéy leen xaysu tumaroon, fu fi dee fi digal leen. Wa qadaynaa ñu dogal ilay ci loolu ci ñoom zalikal amra, moom la mbir ne anna dawaabira haawulaay, naka gati ñile maqtuun luñ nar a dagg la, musbixiina suba cooy. Wa jaa dikk nag ahlul madinati waa Saadoom, waa dëkk ba, yastabshiroon ña ngay bég ci góor ñi fi ñëw. Qaala mu ne inna haawulaay ñi day day fii samay gan lañ, fala tafdaxuuni, bu leen gàcceel ma, fattaqullaa, ragal leen Yàlla, wala tuxsuuni, bu leen toroxal ma. Qaalu ñu ne alam nanhaaka anil alamin, ndax tere wuñ la woonati gan yu góor yi? Qaala mu ne haawulaay ñii banaat yi sama doom yu jigéen yi, in kuntum ndem nekk ngeen faa'ilina di way def li ngeen nar jëm jël leen ñooñu ma may leen leen ngeen yóbbu leen. La amruka, waaye Yàlla ne yonent bi la amruka, géej naa ci sa bakkan, innahum naka ñoom ba ñuy wax loolu rek la fi sakratihim, dal na ñuy nekk ci seen mandité ba, gaa yi masaakanam ya gisatuñu, yaamoo na ñuy déng-déngi, faaxatadum jàppaleen asayatu xaacug malaaka ma mushriqiina ca penku, fa jaal naa ñu mujj la aliya la faroon kaw saafila mu far suuf, wa amtar naa ñu taw alim ci ñoom xijaaratan ay xeer min sijjin, mu bàyyi ko ci tabaxi suuf. Inna fi zalik aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef lil mutawassimiina, ñeel ñi nga xam ne danañu xalaat, ñoo ñuy xalaat daal di seet di seet di settantal di xalaat, mën nañoo xalaat ci loolu. Wa innaha naka Saadoom la bi sabilin, ma nga nekk ci yoon wa muqimin wu daa ji sax, ku génn rek jóge Màkka jëm Ordon danga ko romb. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef lil muminina, ñeel ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Mu ñëw ci nitu Shuaybu ya, mu ne wa in kaana naka nekkoon na asxaabul aykati waa gol ba, gol ba mooy nitu Shuaybu ya, mooy asxaabul xijari, mooy Samuuda, nekkoon na ñoom it la daalimina di way tooñ, fantaqam naa ñu dal di fayu minum ci ñoom. Wa innahuma naka ñoom ñaar yooyu la bi imaamin ña nga nekk ci yoon wa mu biinin wudaa ji biir. Maanaa bu waxee la bi imaamin mu biin, maanaa ñu ngi nekk ci yoon woo xam ne wu leer la, ku dem da nga gis màndarga ya. Wala qad kaddaba weddi woon na asxaabul xijari waa Samuuda almursalina ñi yónni ña, waa tey naam ñu jox leen ayatina suñu kawtéef, fa kaanoo ñu nekk am mu'ridina di way dëddu anaa ci kawtéef ya, wa kaanoo nekkoon nañ ci seeni pexe yenxituuna di yett minal jibaali ca doj ya bu yootan ay néeg aminina ñu di way wóolu, faaxadatum jàppaleen asayxatu xaacug malaaka musbixiina ñuy cuuyu suba teel, fa maa axnaa jëriñut anum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yegg si boona di faggu ko. Wa maa xalaq naa binduñu samawaati asamaan wala ard ak suuf wa maa baynumaa ak li ci seen diggante ilaa bil xaqi lu mooy ci dëgg. Waaye na saata naka bés penc laatiyatu na ji dikk la, fasfax na nga jéggale asafxa dëddu ak jéggale aljamila guddaa ji rafet. Waaye na rabbaka naka sa borom huwa moom Safxu mooy jéggale, dëddu rek joxe gannaaw. Huwa Yàlla alxalaaqu mooy bindaakoon ba, alalim ku daa ji xam ay jaamam. Bay na loolu, mu ñëw ci tawjihaat di wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa laqad aataynaaka, jox nañ la, sab'an, juróom-ñaar, min al masaani, ci yu ñaareel ya, wal qur'aan al karim azim, ak alquran bu tedd bi itam. Ñu ne loolu atfu bayaan la, ñu ne déedéet, atfu nasaq la. Su fekkee wal qur'aan al azim atfu nasaq la, kon qur'aan dara la, sab'ul masaani di leneen, te sab'ul masaani ci alquran la. Kon nag atfu bayaan la, jox nañ la sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Sab'ul masaani, mufassiroon yi ne nañ mooy juróom-ñaari saar yu gudd yi. Boo dalee ci Baqara, saar yooyu nga ciy teg, juróom benn yee ca tegee, ñoomin Ali Imran ak Nisaa ak Maayida toog yooyu, juróom-ñaar yooyu ne nañ mooy sab'ul masaani. Am na ñeneen ci ulamaaw yi, te ñooñu ñoo gën a bari, ne nañ mooy Fatiha. Te wax ji ñu wax ne mooy Fatiha, loolu xadis la, Cheykhaani génne nañu ko, ñaari sëriñ ya, Buxaari ak Muslim. Ne nañ Fatiha mooy sab'ul masaani. Ñu ne lu tax? Ñu ne li tax moo di ne julli gu ne dañ ko ciy waxaat. Kon nag mooy juróom-ñaari aaya yi ñuy baamtu ci rakka bu nekk. Looloo tax ñu tuddee ko sabul masaani. Am na ñu ne déedéet, tuddee nañ ko sabul masaani ndax juróom-ñaari aaya yi bu ci ne day baamu morom ma. Ndax boo ne bismillahi rahmaani rahim, ne alhamdulillahi rabbil alamin, da ngay waxaat arrahmaani rahim. Mu ne boo ne maliki yawmi diini, boo ne iyyaka na'budu, fa nga waxaat iyyaka. Boo ne ihdina, fa nga waxaat ihdina. Boo ne siraata, da nga waxaat siraata. Boo ne an'amta alayhim, boo ne xeyril maxdub, da nga waxaat alayhim. Ñu ne kon mooy juróom-ñaari aaya yu ñuy baamtu. Mu ne ko laa tamuddanna, bul tàllal, aynayka, sa ñaari bët, ilaa ma mataana, jëm ca la xéewal nan bii ci azwaajan, ay xeet, minum, ca ñoom. Bul jël sa bët di ko tàllal mu jëm ci yeneen xéewal yoo xam ne keneen lañ ko xéewal, mu mel ni danga koy añaane. Wala taxzan, bul jàq, alayhim, ci ñoom. Waxfid, na nga suufel, janaahaka, say wagg, lil muminin, ñeel ñi gëm Yàlla. Waqul, waxal ne inni man ana man annaziru, maa ji waar, almubinu, ku daa ji bir. Kama anzalna, naka ñu wàccee, alal muqtasimina, ci ñooñu nga xam ne ñooy séddale, wala alal muqtasimina, ci ñi séddalikoo ay yoon, ñii li yasaddu an sabilillah, ñii séddoo alquran. Ñee ne nañ sixrun la, ñele ne déeréet, shi'run la, ñenn ñi ne kahanatun la. Ñooñooy muqtasimin. Quraysh ñii séddale alquran, ñii def ko njabar, ñii def ko mbuxaaba, ñii ne ay way la. Moo tax mu ne kama anzalna, naka ñu wàccee, alal muqtasimin, ci ñiy séddale alquran. Mooy ñan? Lazina, ñi nga xam ne jaalu, def nañ, alquran, alquran, iddiina, mu di mbooloo loo xam ne dañ ko boolee teqale ko, wala iddiina, mu di lu ñu teqalee, ndax kalimatu iddu yaani jamaa, jamaa boo xam ne dañuy teqale, mooy ñi nga xam ne dañoo teqale alquran, li ñu def ko way, li ñu def ko leneen. Fa wa rabbika, géñ naa ci sa borom, la nasalannahum, danañu laaj leen, ajmaina, mboole seen, amma kaanoo, ci lañ nekkoon, yaamaloona, di def ko. Fasda, mu ne na nga leeral, bi ma tuumaru, ci la def na digal la ko. Assadaaw moo di xotti, xotti mooy tasaare ba mu leer. Waarin, nga dëddu, anil mushrikiina, walis way bokkaale ya. Innaa, ñun Yàlla, kafay naaka, ñoo lay fegal, almustahziina, ñi lay yejji, lazina, ñi nga xam ne, yajaloona, danañu def, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ilaahan, Yàlla, axara, beneen. Fa sawfa yaalamuun, xal si nañoo xam. Wala qad naalamu, xam nanu ne, annaka, naka yow, yadiqu, dana xat, sadruka, sa xol, muy sa dënn, bi maa yaquluuna, ci la danañu tegle ko ci wax. Fa sabbix, na nga sellal, bi hamdi rabbika, cant ak sa borom, wa kun, nekkal, Mina saajidina, ci way sujjóot ya. Waabud, jaamul, rabbaka, sa borom, xataa yaatika, ba dikkal la, al yaqiinu, dee. Suratu Naxli, saaru yamb. Danañ ko tuddee suratu Niami, ndax li ci Yàlla tudd ci ay xéewal yu bari. Saar wi day nettali ay xéewal yu Yàlla xéewal na ko doomu Aadama. Dana biral itam kàttanu Yàlla. Dana wax ak mushrikoona yi ci seen pas-pas yu yàqu. Saar wi dana gaarlu lenn ci mashaahidi yawmal qiyaama. Ca mujj ak saar wa dana gaarlu ñi yejji ak di weddi. Dana fa indi mbirum dee ak ni ñu war a laajee nit ñi yawmal qiyaam. Kon mel na ni mun naa tegu fii ndax niroo naag saaru Xijari. Kon nag saar wi nekk na ci 128 aaya. Ataa amrullahi fala tastaajilu. Loola lu tax mu wax loolu ak lu ko indi, muy lu ko tax a wàcc. Dañu ñëwoon ñoom mushrikoone yi di ko laaj si nag, ne ko bés bu nekk rek yaa ngi nuy xupp ci bés penc ak tukkatel àddina. Dañoo bëgg na nga wax ñu loolu kañ lay doon. Yàlla nag tontu ci siixatul maadi, waxut sax ne dana dikk. Li tax waxut dana dikk, xanaa ne dikk na, lépp lu nar a ñëw loolu yegsi na. Comme li nga xam ne noonu la ko borom shuara waxee: ajaaratana ma faata laysa yaubu, wa ma huwa aatin fi zamani qaribu. Nee na lépp lu nar a ñëw ci àddina, booy boo nga xam ne loolu teew na ba sotti, ndax dootul ñàkk. Moo tax Yàlla ne ataa, dikk na ba sottal, amrullaahi, mbirum Yàlla, fala tastaajiluhu, bu leen yàkkamti kooti. Subhaanahu, sell ñeel na Yàlla, wa taala, jomb na, amaa yushrikuuna, ci lañ koy sàkkal morom. Yunazzilu, Yàlla mooy wàccee almalaayika bi ruuxi, ànd ak Jibril, min amrihi, ci ndigalam, ala man yashaau, ci ku ko neex, min ibaadi, ci jaamam, bu ñëwee jox ko yonent. Mu naan leen: an anziru, waar leen leen, annahu, luy mbir, laa ilaaha, di benn buur, illaa ana, lu mooy man, fattaquuni, ragal leen ma. Xalaqa, bind na mu samawaat wal ard ak suuf, bil xaq, ci dëgg. Taala, jomb na ci Yàlla, amaa yushrikuuna, liñ koy sàkkal morom. Ndax moom xalaqa, bind na mu al insaana, nit, min nutfatin, mu bàyyee ko ci toqant. Fa iza huwa, ci betteel, mu nekk doomu Aadama léegi nag, xasimun, ku mën a xuloo, mubinun, ku yaaji bir ji xuloo. Wal an'aama, juru kër gi it, xalaqaha, bind na ko Yàlla, lakum, ñeel leen. Fiha, nekk na ci dif un, lu ñuy tàngalee aw yaram, luy maanaa dif u, boo lekkee ba regg, saw yaram tàng, boo jëlee leen bi, boo ko jëlee ràbb ko, sol ko, mu tàngal saw yaram. Boo ko ràbbee xëyma dugg ci, mu fajal ab sedd. Kon fiha dif un ak tàng, wa manafiun, ay njëriñ a ngi ci. Wa minha, juru kër gi itam, takuloona, ngeen di lekk seenu yàpp. Walakum, ñeel na leen, fiha, ci juru kër gi, jamaalun, ab taar, am ngeen cib taar di ko war. Xiina turixuuna, waxtu wa da ngeen gont di dem di ca wàllu ngoon, mooy turixuun. Wa xiina tasraxuun, waxtu wi ngeen di xëy ci suba it, ñoom ngeen di war suba ak ngoon. Wa taxmilu, jur gi mooy yenu, asqaalakum, seen yu diis ya, ila baladin, ngeen yóbbu ko ca dëkk boo xam ne bi nga xam ne weñ yi daawuñ ko yenu, jur gi rekk fi nekkoon. Ngeen dem ak moom ba ci réew moo xam ne lam takuunu, nekku leen woon, baalixiihi, di way yegg fa, ilaa bi shiqqil anfusi, lu mooy ci bakkan bu tiis ba Sonn di bëgg a génn ndax yenu di dox jëm fu sori, bakkan dana ci amu tiis. Léegi nag jur gi ngeen di teg loola. Inna rabbakum, naka seen borom mi def loolu, la raufun aji ñëwete la, rahimun aji yërëm la. Wal xayla, fas yi, wal bigaala ak baxla yi, wal xamira ak mbaam sëf yi, yépp li tarkabuha, ngir ngeen war leen la, wa zinatan, ak mu nekk di taar. Wa yaxluqu, bind na Yàlla, ma la taalamuuna, lu ngeen xamut. Shafii werante nag sëriñam foofu, Yàlla xam ku ci am dëgg, ndax sëriñam Malik def ne fas ak baax la ak mbaam kenn du ko lekk, dañ koy war rek, ndax Yàlla moo ne li tarkabuha. Loolu mooy layu Malik. Shafii ne ko wante cosaan ci mbir moo di dagan feeg yax wàccu ca, te gisuñ benn yax bu Yàlla wax ne xurimat aleykumul xaylu wal bixaalu, te it amul ci xadis, amul beneen aaya. Te kon luy cosaan ci mbir moo di dagan, kon mbir mi dagan na. Amaa mbaam sëf nag moom dafa am yax boo xam ne xadis la, yonent bi ne xaraam na. Keroog xareb Xaybar la waxoon ne Yàlla xaraamal na tey nikaahul mutaati wa aklu luxumul xumuril insiyati. Loolu xadis la muttafaqun aley. Mu ne kon mbaam sëf moom ab yax rot na ci, waaye fas mile ak baax la mii Maalik xaw ma foo koy xaraamalee, waaye du mën a sotti. Maalik yéene ñun nit waxuñ ne dafa xaraam, dañoo wax ne dañ ko sib, ndax Yàlla def ne li tarkabuha. Shafii ne waaye lu ci indi wa zinatan, war rek kay doy na, waaye wa zinatan ak taar taarlu. Mu ne xam nga nit bu xiifee du rafetati, kon da ngay lekk ba regg, lekk ca benn ba nga war ko, booba lay door a baax. Loolu moo tax baax la ak fas ak lekkam ci mazhabul maliki dañ koo sib, waaye buy ci mazhabu Shafii kenn sibu ko. Booye boo nga seeti kitaabul ummu li Shafii, ndax it lépp loo xam ne Yàlla mooy xaraamal mooy daganal, bu yax wàccut xaraamal mbir rek, al aslu usul daf ne al aslu huwa al ibaha maalam yarid fihi nassu, bu nassu ñëwee nag mu door a xaraam. Kon nag amul benn yax bu xaraamal xaylu ak bi xaal, makruh inda al malikiya xayru makruh inda al axarin. Wa alallahi, war na Yàlla, qasdu sabil, jublu yoon. Wa minaa, nekk na ci jaayirun aji jëng ci yoon yooya. Walaw shaa, bu ko neexoon, laa daa ko mu jubal leen ajmaina mboole seen. Ma ngi ci xéewali Yàlla jox doomu aadama. Mu ne wa huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne anzala wàccee na mina samaayi, jógee ci asamaan, maan ndox, lakum mu ñeel leen, minhu nekk na ca sharaabun ak naan, wa minhu ci moom it shajarun garaba nga ca yu muy màggal. Fii ci garab yooyu nag tusimuuna ngeen di sàmm seeni jur, yun bitu muy saxal lakum ñeel leen bii ca mbay ma, bii ca ndox ma, zara mbay, wa zaytun ak olive, wa naxil ak tàndarma, wala anaab ak raisin, wa min kulli tamaraat ak bépp meññet. Inna fi dalika aji nekk la ci kon loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna danañu xalaat. Wa saxara Yàlla tàgg na lakum ñeel leen layla guddi, wa naar ak bëccëg, wa shams ak jant, wal qamar ak weer, wa nujum ak biddiw, yépp musaxaraatun lu ñu tàggat la bi amri yi ci ndigalal Yàlla. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna danañu am xel. Wa ma zara ak la bind na lakum ñeel leen filar di ci suuf, muxtalifan muy aji wuute alwaanuhu meloom. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yadakkaruuna danañu waaru. Wa huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne saxara tàggat na albaxra géej li taakuloo ngir ngeen lekk minu ci moom laxman yàpp tariyan wu dee aji tooy, wa tastaxrijoo ngeen di génne minu ci ndox mi xilyatan takkaay, talbasuna ngeen di ko woddoo mooy lu luug marjaan. Wa taraa gis nga alfulka gaal mawaaxira ñi di way xotti ndox ma fii ci ndox mi, wali tabtaxu ndax ngeen di nekk ca bay sàkku ji min fadli yi ci ngëneelam, wala laalakum ndax yéen tashkuroona ngeen mën a sant. Wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf rawaasiya ay kenu antamida bañ muy jeng bi kum ak yéen, wa anhaaran ak i yolnde, wa subulan ak i yoon, laalakum ndax yéen tax tudduna ngeen jub. Wa alaamatin mu def ay mandarga Ay màndarga ci suuf si ngeen xam fu ngeen jaar, wa ak ci asamaan si. Wa bi najmi, ci biddiw yooyu itam nekk ci asamaan si, hum ñooñu ca gaal ya wala ca jaww ja, yahtadoona, ñu ngay jubee ci biddiw yooyu. Loolu mool yépp xam nañ ne biddiw yi moo leen di gindi. Bàyyi na loolu. Léegi nag mu ñëw ci ñi jaamu xëram, mu ne leen Yàllaa ngi nii, lii la def, yéen it na ngeen ma won seen yàlla yi lan lañ bind. Moo tax mu ne afaman yaxluqu, ndax ka dana bind, kaman laa yaxluqu, dana mel ni ki dut bind. Afala tadakkaruuna, xanaa du ngeen waaru? Wa in tauddu, ndem lim ngeen, ni'matallaahi, xéewali Yàlla, laa tuxsuha, du ngeen ko mën a takk. Ndax inna laa, nak Yàlla, la gafurun, aji baal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen. Wallaahu, Yàlla, yaalamu, dana mu xam, maa tusirruuna, la da ngeen nëbb ko, wa maa tu'linuun, ak la da ngeen feeñal ko. Wala jëne ñi nga xam ne nag yad'uuna, danañ jaamu leen, min dooni laahi, te duwuñu Yàlla, ñoom day laa yaxluquuna, binduñu shay'an tos, wa hum, ñoom sax, yuxlaquuna, def na bind leen. Amwaatun, ñu dee lañ, xeyru axyaayin, dunduñu, wa maa yashcuruun, te amul dara lu leen di yëgal, di leen xamal ayyaana yubaasuun, kañ dee fi dekkal leen. Ilaahukum, seen Yàlla, ilaahun, Yàlla la, waahidun, benn la. Wala jëne ñi nga xam ne nag laa yuminuuna, gëmuñu, bil aaxira, ñooñu quluubum, seen xol yi, munkiratun, aji weddi la, wa hum, ñoom, mustakbiruuna, way rëy rëylu lañu. Laa jarama dëgg, ana laa Yàlla, Yàlla mu dana xam, maa yusirruuna, la danañu nëbb ko, wa maa yuclinuun, ak la danañu feeñal ko. Innahu, naka Yàlla, laa yuhibbu, du fay, al mustakbirin, ñi nga xam ne ñoo rëy rëylu. Wante ana ñan ñoo rëy rëylu? Mu ne mooy ñi nga xam ne wa iza qiila, ndem waxeef na, lahum, ñeel leen ne, maada anzala, lan la wàccee, rabbukum, seen borom, xaaloo, ñu ne, asaatirul awwalin, nari maam yu jëkkay rekk la. Li yaxmilu, wax nañ ko ngir ñu yenu, awzaarahum, seen bakkaar ya, kaamilatan, muy aji mat, yowma alqiyaama. Wa min awzaari lazina, ñu yenu ca bakkaar yi ñi nga xam ne it, yudilluunahum, ñoo leen doon réeral, bi xeyri ilmin, ci lu dul xam-xam. Bu fekkee topp na la, jàngaloo ko, fokk nga réeral ko, ndax xam-xam du fa ne. Alaa dëgg, saa bon na kon, maa yaziruuna, la ñuy bakkaar. Kon nit du yenu bakkaar lu mooy ci ki nga xam ne yaa ko réeral. Moo tax mu ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari lazina yudilluunahum bi xeyri ilmin. Alaa saa maa yaziruun. Laqad makara, fexe na, lazina, ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu. Faatallaahu, indi Yàlla, bunyaanahum, seen tabax ba, Yàlla jàpp ko, min alqawaidi, ca fondement ba, dal di ko dajjati. Fa xarra, dal di rot, alayhim, ci ñoom, saqfu, xëdd ba, min fawqihim, seen kaw. Wa ataahum, dikkal leen, al azabu, mbugal, min haysu laa yash'uruuna, fu ñu yëgut. Summa yawmal qiyaama, loolu yépp nag mbugalam àddina la. Summa yawmal qiyaamati nag yuxzihim, Yàlla toroxal leen. Wa yaqulu, mu wax naan, ayna shurakaayi, ana sama bokkaale ya, lazina, ñi nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, tushaaquuna, di wuute, fiihim, ci ñoom. Qaala, wax, lazina, ñi nga xam ne, uutoo, joxeef na leen, al ilma, xam-xam, ñu ne déere wallaay, sa morom kay amut. Li nar a am kay moo di ne inal xizya, naka torox, al yawma, tey, wa su'a, ak mbugal mu bon, alal kaafiriin, moo nar a nekk ci yéefér. La ci ne ñi nga xam ne tatawaffaahum, dana rey leen, dana faat leen, almalaikatu, malaaka ya, fekk zaalimi anfusihim, ñu nga tooñ seen bopp ci bokkaale. Fa alqaw, ñu sànni, asalama, jàmm ja, ñoom ñëpp ñu ne Yàlla ñun jàmm lañ bëgg, sànni ko kàddu ga, daal di ne maa kunnaa, nekku ñoo ndey, naamalu, di def, min sooyin, ci lu bon. Balaa kay, inna laa, Yàlla mu alimun, ku xamoon la, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaloona, di def ko. Fadxulu, dugg leen, abwaaba jahannam, bunti safara, xaalidina, ngeen di way beelu, fiyaa, ci safara. Fa bii sa bon na maswal mutakabbirin, sax waaye ñi nga xam ne ñoo rëy. Bàyyi na ñooñu, mu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom. Mu ne wa qiila, waxeef, lilladina, ñeel ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañu Yàlla, maada anzala, ana lan la wàccee, rabbukum, seen borom? Qaaloo, ñu ne xayran, aw yiw rekk la. Lilladina, ñeel ñi nga xam ne axsanu, rafetal nañu, fii haadihi dunya, ci bile àddina, ñeel na leen xasanatun, njekk, wala daarul axira, kër gu mujj ga nag, xayrun, moo gën, wala nicma, baax na, daarul muttaqin, kër ak ñi ragal Yàlla. Mooy lan?
Jannaatu adnin, aljanna yi adnaan la, yadxuluunaha, ñuy dugg fa, tajri, dina daw, min taatiha, ci suufam, al anhaaru, yali yent, lahum, ñeel na leen, fiyaa, foofale, maa yashaawuuna, lu leen neex. Kadalika, naka noonu, yajzillaahu, lay faye Yàlla, almuttaqiin, way ragal ñi Yàlla. Alladina mooy ñi nga xam ne tatawaffaahum, dana faat leen, almalaika tayibiin, fekk ñi nga teey ak imaan, yaquluuna, ñi nga naan: salaamun, jàmm, aleykum, Yàlla nekk ci yéen, udxuloo, dugg leen aljanna, bi ma kuntum, ngir li ngeen nekkoon, taamaloona, di def ko. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci mu jëkk kéefér, mu ne hal yanzuruun, ndax danañu muñandiku di xaar, illaa an taatiyahum, lu may ba dikkalee leen, almalaikatu, malaaka ya, aw yaatiya, wala dikka, amru rabbika, ndigalal sa borom. Kadalika, naka noonu, faala, la defee, la dina ñi nga xam ne min qablihim, ñoo leen jiitu woon. Wa ma dalamuhum, tooñut leen laahu Yàlla, walakin, waaye, kaanu, nekkoon nañ, yadlimuuna, di tooñ, anfusahum, seen bopp. Fa asaabahum, jot leen, sayyiaati ma amiloo, way ñaawi la def nañ ko. Waxaaqa, wàcc na, bihim, ci ñoom, maa kaanu, la ñu nekkoon, yastahzi'uuna, di yëjji ko. Léegi nag ñu indi ay lay, lay yoo xam ne yu doyadi la. Wa qaala, wax na, la dina ñi nga xam ne ashraku, bokkaale nañ. Seenu lay mooy: ah, Yàlla day moo ñu def nii nuy jaamu xiram, su ko neexoon duñ ko def. Ñu ne law shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, maa abadnaa, du nu jaamu, min dooni, lu dul Yàlla, min cheyin, dara, naxnu, ñun, wala abaawuna, du caageen suñuy baay, wala xaram naa, duñu xaraamal, min dooni, lu dul loolu, min cheyin, dara. Kadalika, naka noonu ñu weddee, faala, la defoon, alladina, ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon. Yow yonent bi, jottali rek moom moo la war. Fa hal ala rasuli, ndax war na bu yonent, ilal balaaxu, lu mooy jottali, almubiinu, guddaa ji bir. Wala qad baasnaa, yónni nañu, fi kulli ummatin, ci xeet wu nekk, rasulan, ab yonent, mu naan leen: an abudullah, jaamu leen Yàlla, wajtanibu, ngeen teet, ataaxuutu, Iblis. Fa minum, nekk na ci ñoom, man hadallaahu, ku jubal na ko Yàlla, wa minum, nekk na ci ñoom it, man xaqat, ku ey na, alay, ci moom, adalaalatu, réer ga. Fa suroo, dox leen, filaar di ci suuf, fanduroo, seet leen, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mukaddibiin, mu jëkk way nar ya. In taxris, ndem xir nga, ala hudaahum, ci jubal leen, fay na laa, Yàlla moom, laa yaadi, du jubal, man yudallu, ka dana réeral ko. Wa maa lahum, de di ñeeleen, min naasirina, ci way tere ñoo xam ne dañ leen di tere walis mbugalam Yàlla ma moo di ndimbal. Wa aqsamu, géñ nañ, billaahi, ci Yàlla, jahda aymaanihim, seen dëgg-dëgg yi ngéñ, ne laa yabaasu, du dekkal, laahu Yàlla, man yamuutu, ko dana dee. Bala, ah kay, waadan dë la, alayhi, bu war Yàlla, xaqan, dëgg la, walakin, waaye, aktara naasi, li gën a bëri ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu. Li yu bayyina, ngir nay biral, lahum, ñeel leen, allazi, la nga xam ne, yaxtalifuuna, danañu wuutee, fii, ci defam, wali yaalama, ak mu xam, lazina, ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ, annahum, naka ñoom, kaanu, nekk nañ, kaadibina, di way nar. Innama qawluna, naka sunu wax, li cheyin, ci dara, iza aradnaahu, bu ñu ko bëggee, an naqula, nuy wax, la woo ca mbir ma, kun, amal, fa yakun, mu daal di nekk ca saasa. Bàyyi na lool. Mu ñëw ci lan mooy pay ak ñi am imaan ak ni mu nar a xuppee ñi nga xam ne ñoo weddi loolu. Mu ne walladina, ñi nga xam ne, haajaru, gàddaay nañu, daw ak seen diine ak seen aqida, fi laay, ci Yàlla, min baadi ma dulimu, gannaaw bu tooñeef leen. Ñooñe day, buur nee na, lanu bawwi annahum, dananu wàccee leen, fi dunya xasanatan, wala ajarul axirati, waaye yool bi nga xam ne moom lañ leen di jox ci àllaaxira, àddina gaa wàccee nañ leen wàccuwaay wu rafet, waaye yool ba ca àllaaxira akbaru, moo gën a mag nag. Law kaanu yaalamuuna, buñ ko xamoon. La jëne ñi nga xam ne sabaroo, muñ nañ, wa yatawakkaluuna, ñuy sukkandiku, ala rabbihim, seen borom, ñooñu laa wax.